Xam naa ni dinañ toog naan Medoune Diop yàlla na dee, ñii buñ mënoon dara ci man ñii kañ. Allahu akbar, barki alquranu karim, lu ma doon neex tey man ak seen sëriñ si tey ñu bokkoon ki ngeen gën a yaakaar, ndax ñii ay dañuy takk gàllaaj, ñoom dañuy njabar di takku gàllaaj di kii affaire yooyu, ay bëxaaba lañ gëm. Saytaane ku ko gëm, ñaari saytaane ëppante doole. Sëriñ si ku ci taxawoon ak man tey ñu ne kaay leen toji xàmb, ñoom bu ñuy toj xàmb jinne yi di leen topp, ndax ay saytaan lañ, ndax dañuy takk ay njabar, dañuy takk ay kii di getaru di njabar taalibe yi. Moo tax tey ku ma ci taxawaloon kañ ngeen doon xam lépp dëgg la, ngeen ñëw rek ngeen ñu def concours, ñu ne leen kaay yoon xool Medoune Diop ak seen sëriñ si ku gën a dëggu, ku gën. Waxuma maa gën seen sëriñ si sax de affaire yooyu ci gënanteeg yooyu, waaye wallaahi tallaahi ci tawhiid moom ñun moom yàlla la ñuy màggal borom bi subhaanahu wa taala. Man ñeme naa fekk xàmb fu ay jinne nekk, man ma toj ko, ñeme naa ko. Ndax lan? Ci yàlla laay, ci ginnaaw seytaane boobu man ci ki ko bind ci gin ci yàlla laa laqatu, moom laa yaakaar. Ba pare mu jox ma ay askar, askar yi ma gëm ko. Mu ne ma ñaan yi ku ko ñaan lii la lay jariñ, ma gëm ko. Yàlla bu gëm-gëm boobu boo ko amee ñaan ya da lay musal, mais boo ko gëmul du la musal. Ndax ab jullit waru toog di getaru, ndax bu dee getaru kon yow gëmoo Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mais Muhammad sallallahu alayhi wasallam lim la digal lépp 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 sallallahu alayhi wasallam lim la digal lépp ne la lii boo ko defee mucc, boo ko defee mucc. Léegi yow maanaam dëggu gi moo des sa digganteeg Muhammad sallallahu alayhi wasallam, dëggu gi moo des sa digganteeg yàlla borom subhanahu wa ta'ala. Ndax bu kii woon nga xam ne kii lu mu la wax dëgg la, da nga koy gëm, da nga koy gëm, da nga koy gëm. Mu ne la génnal sa kër, mais da nga koy gëm wala nga ñàkk koo gëm. Moo tax gëm yent sallallahu alayhi wasallam du ci ay wax, ci ay jikko la, ci ay dund la, ci loo xam ne acte la. Ki nga gëm da ngay wane sa gëm-gëm. Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yow man ak yow ku gën a gëm yent bi sallallahu alayhi wasallam? Man yent sallallahu alayhi wasallam moo ne boo génnee sa kër da ngay wax bismillah tawakkaltu ala allah wala hawla wala quwwata illa billah. Ne ci yàlla laa wakkilu, kartan amul ku dul yàlla, kartan amul, kartan benn kartan taxawul ci kartanu borom bi subhanahu wa taala. Mu ne ñaari seytaan ñooy taxaw, benn seytaane ba di ree moromam, Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo ñu ko nettali. Benn seytaane ba di naan ana lan nga mën, déglu leen di, ana lan nga mën ci ko yàlla aar, ana lan nga mën ci ko yàlla sàmm, ndax kooku di nga xalaat nen biñ teg sa buntu kër, dañu waxante dëgg. Léegi nag affaire bi fan la des? Mooy yow mi nga xam ne sallallahu alayhi wasallam gëmuloo ko, lu mu wax nga ne kii du dëgg, da nga kaa weddi. Kooku moo tax yow gëmuloo, yaakaaroo, amuloo yaqin ci li la Muhammad sallallahu alayhi wasallam wax ni la boo génnee nga wax lii musal na la. Mais kooku du la musal boo ko gëmul, même boo ko waxee ndax gëmoo ko. Pour mu jariñ la mooy da nga koy gëm. Pour mu jariñ la mooy nga gëm ni wax jooju génn sa kàddu nga ne kàttan amul ku dul yàlla, da nga ko war a gëm. Amul kenn kuy musalaate ku dul yàlla, da nga ko war a gëm. Ñaari seytaane yooyu di ree noonu, da nga ko war a gëm. Mais bu dee gëmoo ko, da nga ko wax nii rek ci sa làmmiñ. Ngëm yàlla da nga koy wax ci sa làmmiñ, di ko dund ci sa xol, muy feeñ ci sa cër. Ñett yooyu yëpp mooy mën a ànd ngëm yàlla ga mat. Bu ca àndul ngëm yàlla ga matut. Bu ca àndul ngëm yàlla, mais kii am loolu, am yaqin googu, gëm loolu, war rabbil kaaba, yàlla da leen di wan seen bopp. Barki alquranu karim, barki alquranu karim, du dara, du ay baatin, du ay mbóot, du ay kiraama, mais ngëm-ngëm la. Yàlla dafa mën, yàlla mooy aar, yàlla mooy sàmm, yàlla mooy ki nga xam ne dëggantaan yàlla du kenn. Soldaar yaak lu mu mënta doon, yàlla amul morom, yàlla dafa mën. Léegi nag lan moo la koy may? Mooy dëggu. Mooy dangaa dëggu sa digganteeg borom bi subhaanahu wa taala. Muy dëggu gi mooy nga dëggu ne yow yàlla, yow yaa ne ku mën nga, man dëggu naa, gëm naa ni ku mën nga, damaa dëggu sama diggante, dama laa gëm, dama laa dëggu. Yaa ne ku mën nga, ku mën nga, yaa ne da ngay musalaate, da ngay musalaate, yaa ne ku ne hasbunallahu, hasbiyallahu laa ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim, nga aar ko, man gëm naa ko. Mais billahi wallahi boo ko gëmee yàlla, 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 yàlla walla boppam. Ndax tamit nan même loolu da koy wax. Hasbi allah, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Yàlla doy na ma te doyloo naa ko. Léegi nag ndax loolu mooy yàlla doy na ma te doyloo naa ko rek? Déedéet, du loolu de. Nekkul loo xam ne kàddu rek la de. Mooy hasbuna, yàlla doy na ma, doy na ma mooy dëgg-dëgg daf maa doy, daf maa doy. Loolu dafa déglu balaa mu laa doy, moom daf la ko wax, moom yàlla borom sax balaa mu laa doy nag, balaa la yàlla mat sëkk ba féetale foofu, dafay fekk yow loolu da nga ko gëm. Mooy nga ne man yàlla doy na ma te doyloo naa ko. Loolu kàddu la bu nu wax, mais kàddu googu kàddu gu ànd ak jëf la. Loolu kàddu la, mais kàddu googu ab jëf la. Muy yàlla doy na ma. Léegi yàlla doy na la, léegi yow nan la la yàlla doyee? Nga laaj ko sa bopp, nan la la yàlla doyee? Est-ce que wóolu nga ko comme te doy na la?
Te moom nee na lii ku ko ñaan moom moo lay musal. Yàlla moo la ko dig, Yàlla moo la ko wax. Ku mel ni borom bi subhaanahu wa taala mooy ki bind ki sàkk ki moom, ki bind asamaan ak suuf. Léegi nga ne Yàlla doy na ma. Léegi yow Yàlla nan la la doyee? Est-ce que doy na ma boobu dëgg la ci yow? Est-ce que doo toog di tiit nit jàpp ni Yàlla mënu la cee musal? Est-ce que doo toog di ragal dara jàpp ni Yàlla mënu la cee musal? Est-ce que nit du toog di la tëkku ngay tiit jàpp ni Yàlla moom mënul daal, mënu la ci musal? Ki la ci mën a musal mooy ay alkaati ñoo la ci mën a musal, wala ay doomu aadama, wala ay jinne, wala ay malaaka. Est-ce que yow mi ne Yàlla doy na ma, est-ce que yow dëgg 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 doo dem ngay dem ci sëriñ pour mu ñaanal la, jox la ay xonjam, nga takk ay béjjén pour loolu aar la, pour loolu musal la, pour loolu sàmm la, ay béjjén, ay nag yi dee, wala nga yaakaar nit, wala nga yaakaar sëriñ, wala ku mu mënta doon, nga naan Yàlla doy na ma? Yàlla doyu la. Yàlla bu la doyoon doo jëw di yaakaar sëriñ diw, wala pour Yàlla jàppale nit ci barkeb sëriñ diw, li ma am nii dama ko bëgg ngir sëriñ, il faut que sëriñ diw jàpp ci yow. Yàlla doyu la. Yàlla ak sëriñ diw nga boole, Yàlla doyu la. Du dégg, du la jariñ, du la jariñ, ndax Yàlla doyu la. Yàlla doyu la. Yàlla bu la doyee yow, Yàlla kese moo lay doy. Yàlla yow, Yàlla bu la doyee, Yàlla dalay doy sëkk sëkk sëkk. Gis nga, hasbunallahu mooy Yàlla doy na ma sëkk, doy na ma sëkk sëkk kay jeex na, sëkk sëkk, doy na ma sëkk. Man Yàlla, lu dul Yàlla neen la. Da ngeen koy faral di wax te gëmoo leen ko. Yàlla doy na ma sëkk, doy na ma sëkk ba pare nag nga ne kii ku mat sëkk la, kii mooy gën gi lépp looy doyloo, lépp loo yaakaar. Nit jigoon na ne la kaay ma jox la 1 million, 1 million yooyu mu ne la il faut que nga bokkaale Yàlla ma soog la ko jox. Nga ne ko toppal fële yaag sa 1 million, sa 1 million yooyu Yàlla moo la ko jox te Yàlla moo koy mayee. Man Yàlla doy na ma. Yàlla am na lu ëpp 1 million, loolu gedd naa ko ngir Yàlla, te Yàlla mën na ma jox 10 millions. Yow doo dara, da ngay gëm sa bopp sax. Kon Yàlla doy na ma mooy Yàlla daf lay doy, doy sëkk, mat la sëkk. Yàlla nee na képp koo xam ne doyloo nga ma, nga wakkillu ci man dëgg-dëgg wakkillu, nga yaakaar ma dëgg-dëgg yaakaar, nga wóolu ma dëgg-dëgg wóolu, ma doy la sëkk, ma mat la sëkk. Wallaahi loolu dëggu la. Mais yaa ngi wax loo xam ne dëgguwuloo ci, gëmuloo ko. Moo tax dëggu doon jikko ju am solo. Kon ku yaakaar borom bi subhaanahu wa taala, Yàlla doy na ma te doyloo naa ko. Yàlla doy na ma te doyloo naa ko. Waaye loo xam ne balaa nga koy wax yow Yàlla doyu la fenn, fu la fekk yaa ngi naan Yàlla ak diw, sëñ diw, jaamu sëriñ diw laa, sëñ diw laa yaakaar, keneen ak keneen, ngay wax xasbunallah wa ni'mal wakil. Yow xamoo luy xasbunallah wa ni'mal wakil, gëmoo xasbunallah wa ni'mal wakil, du la jariñ dara. Balaa nga ko wax nga bàyyi ba tam xarit naan dee leen wax xawma 70,000 xasbunallah, la hawla wala quwwata illa billah. Xasbunallah boo xam ne yow li tax sax nga def ko sax, sëriñ ba la ko digal kooku mooy kële dikk àjjana wala koo yaakaar moo ne la del def pa tam xarit ba tam xasbunallah xasbunallah. Est-ce que am luy xasbunallah? Est-ce que la mooy xasbiyallah? Est-ce que xam la mooy xasbunallah wa ni'mal wakil? Tam xarit ba tam xarit, te yow Yàlla doyu la, yow wóoluwuloo Yàlla, yow Yàlla munut. Moo tax nga mën a yaakaar nit, moo tax nga mën a jébbalu ci nit, moo tax nga mën a jox leneen sa nit. Kooku kon jarul ngay wax xasbunallah. Alquran lim lay wax pour nga dund ko, nga gëm ko la. Kaddu yooyu ay kaddu la yoo xamante ni kaddu la comme olof tey nga wax ko rek, bu la neexee sax nga wax ko ci olof. Man Yàlla, boo déggul arab bi, man Yàlla doy na ma te doyloo naa ko. Waa léegi yow sa kaddu gi nga wax léegi bàyyi nga ci xel, bàyyi nga ci xel bu baax a baax. Léegi nag xoolal lépp loo def mu wees, mu wuteeg, mu doon contraire lu Yàlla doy na ma te doyloo naa ko rek, jàppa ni sa wax jooju du dëgg, da ngay fen te du la jariñ tus. Ndax Yàlla dafa ne balaa ma laa doy day fekk nga doyloo ma sëkk, nga wóolu ma, nga yaakaar ma, nga yaakaar ma dëgg-dëgg yaakaar. Moo tax yaakaar Yàlla, ànd ak Yàlla ak dëgg suñu diggante ak suñu borom, loolu lépp li tawféex bi mu lay defal ci àdduna dara du la ko defal ak alaaxira. Wallaahi doo am looy tiit, doo am looy ragal, doo am koy faale. Yow kay li ngay ragal kay mooy Yàlla ne mootu leen tooñ, nga tooñ. Yow loolu mooy sa problème. Yàlla ne dëggu leen ngeen bañ a nekk, nga nekk ci ay caaxaan. Yàlla du ànd ci ay caaxaan, mais nga nekk ci dëgg. Yooyu da ci yuuxoog di la ca menace ak dama lay njabar ak dama lay koj ak dangay kàcc rek, tus nga mënut ci nit. Yow moomee di tëkk doomu aadama bi muy ab sëriñoo, Di ko tëkku ndax lan? Ndax say caaxaan utal Yàlla borom bi subhaanahu wa taala morom, di jiiñ sa yaay sa baay Yàlla, weddi xadiisu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tere julli, tere woor, nit di wax nga koy tëkku yaag say taalibi. Subhanallah. Est-ce que xam nga ki nga amal affaire? Est-ce que xam nga ki nga amal affaire? Ki nga amal affaire Yàlla la doyloo. Ki nga amal affaire Yàlla la yaakaar. Ki nga amal affaire kooku moom yaakaaru la, yaakaaru kenn, yaakaaru soldat, moom yaakaaru sax boppam, Yàlla la yaakaar. Yàlla doy nañu te doyloo nan ko. Léegi nag yow wax ji dañuy ñaag ak ñëpp rek di leen jam dëgg.